Ousmane Sonko lan la wax?
Lettre de démission.
Lu ah?
Déclaration.
Déclaration bi lan la wax moom?
Il a démissionné de son.
Certes nag, xam naa ne moom waxam nit ñi gis loolu sax moom garaawut moom. Loolu moom.
Mais L'administration, c'est des papiers quand même.
moom mun na ko waxaat. Voilà, mais dama la ko wax moo tax sax posé wu ma si déclaration boobu, parce que ñoom ñi après danañ génn na déclaration boobu montage la.
Ah.
Si gars yi yooyu non.
Ah bon?
Si, mën nañ ko de. Assemblée lu Ousmane Sonko da wax dama ñëw pour déposer sama lettre de démission. Suñ si tollee, gars yi génn ne montage la. Waaw, ne lii IA ne xoola kii artificiel, intelligence artificielle.
Artificielle.
Moo monté, mais waxul. Gis nga, xoolal, xoolal, xoolal gémmiñ gi, xoolal de gémmiñ gi, suspension lañ transformé ne léegi monté ne kii ne démission. Ñoom dañ koy def. Donc loolu moom garaawut. Mais si lettre yi lañ leen wax. Comme administration, c'est des textes. Donc maa ngi leen di envoyé. Ngeen dem ci article 54 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale, ngeen xool lan lañ fa wax.
Merci beaucoup. Aïcha Ibrahima, par rapport ak sortie bi ba tey buñ si taxawee, attaque envers la société civile, mais surtout aussi réponse yi nga xamante ni recevoir nañ ko, gis nañ opposition boobu noonu sax, Birahim Seck, ñu bëri ñu ngi koy traité bon loo xamante ni man sax du ma toog fii di ko waxaat, mais surtout aussi manque d'autorité. Loolu su fekkee mënoo da nga may bàyyi ma doxal réew mi, si ban fànn la premier ministre di waxee côté boobu noonu? Si côté justice la wala ba xam démissionner en tant que poste président de la République mu jël, wala si ban côté finalement man la ko laa comprendre le premier ministre lay waxee envers le président de la République si manque d'autorité boobu?
Waaw, Abdou Aziz. May ma répondre kii tuuti. Gis nga Gars yi dañuy wax lu nga xam ne maîtriser ko tamit.
Mohamed.
Dañu am côté yu ñu maîtriser, am côté yu ñu maîtriser wu. Man fa ma sama dëkku cosaan fa ma jógee, ma dem fa visite muy région de Saint-Louis. Nga jël ko nga dem ba Rosso Sénégal. Ah, ñaata mag kii bi ñu tegoon si développement la wax de, développement bi bii Dakar wax naa la yem wala ñun zone nord bi bokkuñu si. Dama lay jox exemple rek, dama lay wax lu nga xam ne tey, lu nga xam ne lu ma gis la, lu ma dund la, sama digganteeg Yàlla laay xool. Ndax bis dinaa tëdd. Ñi la gouvernement Macky Sall. Foofu la ko teg. Boo fa dem fa nga jël oto nga dem fa wala ngeen xool ko, amul dara lu fa am. Billaahi wallaahi talaay. Te zone bu nga xam ne zone développement bu nga xam ne instant yi ñoo ngi jóge si tamaate, ñoo ngi bàyyi na ko léegi, ñoo ngi contre saison ceeb, ceeb moo ñor nii, ceeb bi mooy dem nii, amul benn lu nga xam ne Matar Cissé nga fa woon. Président Assemblée nationale na nga fa woon. Mame Diop. Aziz Diop na nga fa woon. Ah, Matar Cissé na nga fa woon. Omar Sarr na nga fa woon. Ñu teg xool ñoom ñëpp.
Mais Ibrahima,
amul France développement, dama lay wax développement ngeen wax.
Alors que man maa ngi si.
Non, dama koy tontu si économie bi muy wax nii, économie bi ma bilan Macky Sall bi mu defee. Def noonu xanaa bilan bi. BRT bi la. Ak stade mooy kii bi, stade bi.
Stade
Léopold bi. Ak yooyu noonu xanaa ak terre bi. Loolu laa mën a gis lu nga xam ne man.
Bilan matériel, merci beaucoup. Allez-y sur le discours du président.
Zone nord bi laa la wax. Zone nord bi, xam nga danaa fa ñëw, danaa fa def benn briefing bu ndaw. Zone nord bi, kàngamu parti kii bi, gouvernement bi. Ñoo fa nekkoon, amul benn lu mu fa teg fee bu nga xam ne lii mën na tey lu bëy lu yi ñu nekk nii ak jafe-jafe yi ñu nekk nii. Ñoom ñoo ñu ko teg.
Merci beaucoup.
Côté boobu noonu.
Allez-y.
Beneen bi si topp, sorti Ousmane Sonko bi. Ousmane Sonko dafa intelligence.
Manque.
Dëgg ma, dafa intelligence. Te dafa xam lu nga xam ne dootu ñëwagul. Toog na wax na day avertir. Parce que xam nga tax mooy la ma la problème bi. Man ni ma ko jàppe ak ni ma koy analyser, mooy moom si boppam. Manque de autorité boobu moom mooy wax noonu.
Manque d'autorité.
Boobu noonu muy wax noonu. Waxu ko pour intention Jomaay moo ko Jomaay nii de. Dafa avertir Jomaay si boppam. Dafa war a def li mu war a def mooy administration yi ak kii civil bi, ñoom ñëpp, état civil bi, ñoom ñëpp, instant yi système bi da ko wër, da ko gêné, mënul liggéey parce que gars yi ñoo ngi ko bëgg écarter ak président Diomaye. Loolu seen pexe yeeg seen idée yeeg yëpp loolu la. Te démission te maa ngi ñëw foofu noonu, danaa ñëw foofu. Loolu lañu bëgg créer pour def ko, te man loolu mënul nekk. Daf ni ko woon Ousmane Sonko moo ko waxoon jamono campagne. Mun ko Bassirou Diomaye Faye. Mun ko Bassirou Diomaye Faye, faluñu la président pour bàyyi la rek nga dem. Projet bi dañ koy fal te gunge la, jàppale la si. Maa ngi sawet.
Sa wet boobu noonu nag, instant yi dafa am ñu nga xam ni ñoo ngi si territoire bi di commencer léewtoo di def li ñooñu lay avertir. Xam nga, te loolu noonu daan si egsi. Buñ ko freinéwul, moom la bëgg a freiner pour jox ñu ko ñun. Ñun ñi nga xam ne ñooy héros yi. Ñu teel si jot. Beneen bi si topp, li moom laa lay wax, man fi ma nekk laa mën a wax. Si administration yi. Ña fa nit ñi fa nekk nitu système bi lan. Yow, man dama daawoon liggéey kudd, ñu jël syndicat yi. Ma ñu nekk département, chef de département ba pare ñu may leen, ñoo nekk chef de département, di leen may ay avantages. Ñu ñëwaat sampaat ay syndicat, ñu jël leen di leen may ay kii joxe si nit ñi liggéey. Dañuy wax nit ñi ndax parce que nit ñi, boo nekkee autorité rek, yow instant mënutoo dégg lu dul lu baax. Loolu moo yàq Sénégal.
Retour am Assemblée nationale.
Assemblée nationale, loolu du am. Ñi ko bëgg, moom moo ko wax. Du am. Ñun ñoo bañ. Ñun ñu nekk si gannaaw ñoo bañ. Xam na lan tax ñu bañ? Na toog si wetu Bassirou Diomaye Faye Président.
Diomaye.
Ña fa nekk, na leen dégager, di gêner système bi fa nekk. Li ko tax muy wax ñun mooy système bi. Na dégager système bi yëpp.
Ah mais man je comprends pas lan nga bëgg a wax système bi. Yéen jox nañ leen, fal ngeen seen DG, fal nañ koy ay ministre aussi. Système bi, ban système ngeen di wax?
DG yi, am na DG yi nga xam ne daf fiyee ci.
Mais loolu c'est vous la faute quand même, bu fekkee ne Yéen a leen fal.
mënta nekk. Non, ñoo leen fal, ñoo leen fal. Ça veut dire Li tax ñu tabbale.
Yéen a leen tabb bon.
Li tax ñu tabbale du si Ousmane Sonko.
Si kan la?
Si président la.
En président.
Président mooy Ousmane Sonko loolu an génn na ni ne naa ko saafara loolu noonu bi ñu dalee si kawam.
xamante ni kon Ousmane Sonko ànd si.
Lan la wax?
C'est-à-dire Su ma la déggee, da nga bëgg a wax que ne am na ñoo xamante ni Bassirou Diomaye Faye tabb na leen te neexul Ousmane Sonko.
Am na ñu nga xam ne comme ça gouvernement ni muy doxee. Xam nga gouvernement comme ça, yow kay mooy signé kii bi. Xam nga décret bi. Mu dem. Waaye comme ça état ni ñu koy tegee, mooy ministre, DG yooyu noonu. DG mooy président, mooy fal ministre. Léeg-léeg ku nekk nag sa compétence ak sa kii, ñu jël ko def ko ministre bi wala kii. Ñu jël ko jox la ko. Xam nga la loolu mooy indi PCA yi, mooy indi yeneen yi, yeneen ak yeneen yi. Léegi nag loolu noonu nag dafa am ñu nga xam ne nitu système bi dañ leen topp.
Ba tey.
Te ñooñu Ousmane Sonko da leen di génnee.
Merci beaucoup.
Te loolu dañ si jàpp génnee leen.
Merci beaucoup, am na solo.
Te gouvernement Ousmane Sonko, pour mu leer, ma tëj wax ji. Ousmane Sonko demul fenn. Fii lay toog si wetu ku ko xaar mu génn.
Diomaye.
Da ngay wax loola neex tu dem.
Oui, warul dem sax nag parce que Moom moo désigné.
Demul. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Allez-y Ousmane, dañuy avancer par rapport ak leneen.
Si saa waay lu mu wax.
Oui, en une minute parce que
Voilà Sonko moo ko wax, premier ministre. Fenn laa demut, fenn laa demut, mais fenn laa demut. Jàppaleel président de la République mu liggéey, parce que tey yow président fal na la, nga nekk premier ministre. Yow munoo génn pour dem wuti ji ay bailleurs, ay ñoo xam ne ay ñoo investir fii si dëkk bi. Loolu munoo ko. Exemple rek laa lay jox si ancien ministre kii Amadou Ba.
Amadou Ba.
Amadou Ba. Buñ ko falee premier ministre, plan Sénégal émergent moo ko indi te moo ko créé. Il a investi beaucoup de millions dans ce pays.